Million ak 14 ci suñuy koppar. Daañu ci déglu Dissa Préra mu wax ñu fi mbir mi toll. Procès bu Karim Wade dooraat tey jii gannaaw ba ñu ko dàqee ni kii démb. Ba tey nag li nga xamante ne nag moom mooy weccoo kàddu gi di dox ba tey ci diggante avocat yi farak nguur gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy layal Karim Wade foofee ca palais de justice. Daañu fa fekki Adia Talla. Leneen ci wàllu xibaar yi, Seydi Gassama, njiital Amnesty International, tontu maître Djibril War mi jàpp ni kii di Seydi Gassama dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne nii dëppoowul ak yoon, teg ko ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Moom mi nag di Seydi Gassama jàpp ni kii di maître Djibril War moom amul lenn lu mu wax ndax amalul askan wi njariñ. Daa ngeen déglu ay kàddoom ci biir xibaar yi. Gëstu tey ji ñi ngi ko jagleel mbayum légume mi, mu nekk nag liggéey bu metti ci jamonoy nawet gi. La mu jur nag mooy boo demee ca marché fa sax da nga nemmeeku ni légume manqué na fa bu baax a baax. Xibaaru tàggat yaram yi, daanu àddu ci liste bi nga xamante ne nii entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal daal dina koy publier, muy 23 gaynde yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene jongante ak Égypte ak Botswana. Loole nag mu fesal ko, coppite am na ci nag uteeg loolu liste ba ñu tegoon keroog ba Sénégal di jongante ak Kosovo, Burkina Faso. Nañ jàpp nag ne kii di Oumar Niass, Cheikh Ndiaye ak Diafra Sakho duñu bokk ci sélection bi. Lii nag daañ ci toftal li yéene kaay xëyandoo. Bu ngeen taaxiloo tuuti ñu faram fàcceel leen ko. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi, Abdoulaye Baldé waroon wuy ji tey ji ci CREI yi ñu doon ko déglu nag. La ñu ka tuumal nag bokk na ci alal juñ jàpp ni lewul. Moom foofee ci CREI yi dana fa indi leeral. Xalal jooje nag xayma nañu ko ci 5 milliards ak 200 millions ak 14 ci suñuy koppar. Dañuy dem ba CREI yi fekki fa Dissa Préra. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Dissa, fan lañ toll ci mbir moomee? Ndax Abdoulaye Baldé wuy si na foofee ci waxtu bi nga xamante ne fa lañ ko convoqué?
Waaw kay Fatou Kiné, buy 10 waxtu tegee 5 simili la Abdoulaye Baldé dugg si fii di CREI. Moom nag boobu ba léegi mu ngi ci biir jàkkaarloog juge d'instruction bi nga xam ne moo ko war a déglu ci 5 milliards yi nga xam ne moom war na ko justifier. Ndax nag dina dem Rebeuss wala day ñibbi këram, loolu dinañ am réponse bi bés bu génnee ci jàkkaarloom ak juge bi. Avocat am bi ñu waxtaanal du yàggul rek avant muy dugg ci biir, nee na moom mënugul def benn déclaration, xamul sax ndax bu ñu génnee dinañ mën def déclaration am déet. C'est tout dépendant rek de lu ñuy jëlee ci biir jàkkaarloo bi ak juge. Li ñu mën na wax rek mooy ñaar wala ñetti option moom mun am: soit juge bi inculpé ko, yóbbu ko mandat dépôt, wala mu bàyyi ko, wala aussi mu renvoyé audience bi nga xam ne moom la amoon tey ci beneen semaine. Li ñu mën ta wax mooy tamit fii ci CREI am na dispositif sécuritaire bu important bu ñu fi taxawal ci wàllu police. Amul kenn ku ñu permettre sax mu taxawaalu wala def benn groupe ci buntu CREI yi, muy ci buntu bi ak sax boo jegee tali bi. Ci biir CREI nag gendarmerie daanaka mooy veiller au grain foofu. Li ñu mën a wax nag mooy même partisan mi sax kenn permettre la ñu dajaloo fii ci buntu bi. Ñenn ñi nga xam ne benn benn ñu fi jot a ñëw sax dañ leen tas ne leen bu kenn taxawaalu ci buntu CREI yi. Abdoulaye Baldé nag, comme ni mu la koy waxee, ma koy bamtu, mu ngi ci biir bu 10 waxtu tegee 5 simili ba léegi génnagul nag. Ñu ngi xaar bu génnee lu ci mënta am rek ñu yëgal ko askan wi. Fatou Kiné Deme.
Ñi di la jaajëfal bu baax, Dissa Préra. Loole nag leer na. Kon Abdoulaye Baldé ba nëga ni ñu ngi koy déglu foofee ca CREI, wujji na si convocation boobee. Alal dañu ka toppee nag mooy dañu jàpp ni rek lewul. Alal jooje toll ci 5 milliards ak lu toftal. Loolee la parquet spécial ba teg ca kawam. Gannaaw CREI itam dañuy wutali fële ca palais de justice ngir wax ci procès bu Karim Wade. Procès ba nag dooraat tey ji gannaaw ba ñu ko dàqee niki démb. Xëccu gi nag di dox ba tey ci diggante avocat yi farak nguur ga ak ñay layal Karim Wade. Palais de justice dañu fay fekkee Adia Talla. Adia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Adia Talla, ni ma ko waxee rek, kon procès bi door na foofee. Fan la ñu toll ci mbir mi?
Waaw, procès bi door na. Fi ñu toll tey jii moo di ñii di layal Karim Wade ñooy indi ay tontu si ay laaj yi nga xamante ne démb ñi doon layal nguur gi laajoon nañ ko. Wante tey jii daal li ñu nemmeeku mooy que kii di maître Laïty Ndiaye bii di layal Karim Wade, lu mu laaj rek nee na moom dafa gën a dëgër si exception nullité yooyu ñu posé woon, di laaj rek ngir ñu bàyyi seeni client muy mainlevée, ndaxte moom dafa jëkkoon a wax ni que munoo poursuivre nit ñaari yoon ci benn infraction. Donc daal nullité bi la bëgg ba tey jii ñu neenal ko benn yoon, exception nullité boobu. Kii.
Di maître Ciré Clédor Ly moom it di constitué wu ci défense bi, moom lu muy ñaawlu rek mooy que lu waral nguur gi di constitué wu partie civile ci li nga xamante ni amu ci benn jafe-jafe bu mu ci am, amu ci benn impact direct ci nguur gi, ndaxte amul woon benn droit ngir rek constitué wu partie civile. Ñëwaat na tamit ci benn arrêt boo xamante ni boo xam ne nee na du changer dara ci opposition partie civile bi. Ñëw na tamit ci li nga xamante ni mooy enquête préliminaire bi. Foofu nag dafa convoqué article 5 di ne loi bi foofu kenn respecté wu ko, ndaxte violation effective de la loi la. Nee na l'enquête bi bi ñu koy def ñu amul woon benn pièce bi nga xamante ni kii di Karim Wade bi ñuy déglu amoon na ko ngir mu mun a tontu ci yenn question yi ñu koy posé. Foofu nag foofu la convoqué article 5 bi. Dina tamit brigade spéciale bi déglu woon Karim Wade boobu amul woon sañ-sañ mën a déglu Karim Wade donc parce que dafa nekk brigade spéciale bu ñu nommé individuellement, par kenn kenn la ñu nommé. Cheikh Sarr moom it di colonel bi dem nommé waat ñeneen. Ñëw na tamit ci li nga xamante ni mooy commission rogatoire yi nga demoon Monaco ak fi nga xamante ne mooy île Vierge britannique yi doon saytu ba alal bu ñuy tuumaal kii di Karim Wade mu denc ko fa. Nee na commission rogatoire yooyu benn amu ci sañ-sañ def li nga xamante ni mooy saytu alal bi ñu tuumaal Karim Wade, ndaxte ñoom signé wuñu woon convention dëkk yooyu, signé wuñu woon convention Nations Unies bi. Commission rogatoire boobu tamit nekk fële ci Singapour bi demoon Singapour tamit, nee na boobu tamit amul woon benn sañ-sañ waroon déglu Karim Wade, ndaxte moom lu ko waral rek diggante ci 5 fan lañ ko joxoon rek mu mën a saytu mbir moomu yëpp, te loolu mënul woon nekk parce que dañu xam ne que bu 5 fan yooyu weesoon rek diñu lu ñu mën a def rek mooy bàyyi Karim Wade. Donc daal ajandi nañu audience bi tey, wante am na benn xew-xew bu bees bi fi am. Kii di Mbaye Ndiaye nekk ci kenn ci co-inculpé yi, te moom amoon liberté provisoire, moom léegi nee nañ bu fekkente ni ñoo ngi ci exception de nullité yi ba léegi mooy bataille de procédure bi, moom dispensé nañ ko mu mun a assister audience yi ba saa yu ñuy dugaat fi nga xamante ne mooy interrogatoire bi dans le fond Fatou Kiné Deme.
Ñu di la jaajëfal yow it Adia Talla. Mu mel ni nag kon bataille de procédure bi noppee guñu ci, ndax ba nëga ni amul lenn loo xamante ni mën nañu koo teg lu leer ne procès bi tàmbali na. Kii nag mooy wax muy njiital commission bi ëmb charte ya ca Assemblée nationale. Moom nag dafa daal di yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw ki nga xamante ni moom mooy njiital Amnesty International muy Djibril War. Nee na nag kii di Seydi Gassama moom booy seet nag dafa mel ni daal fulaalul dara àq ak yelleef doomu aadama, ndax dafa jàpp ni ki nga xamante ni moom mooy Seydi Gassama dafa am kàddu yu mu yëkkati woon gannaaw ba étudiant bi di Bassirou Faye faatoo. Nee na nag faatu gi daal nañ jàpp ni nag faatu la goo xamante ni nguur gi moo ko sookee. Loolee nag la daal di tuumaal ki nga xamante ne rek moom moo yëkkati ay kàddu teg ko kon ci kaw gannaaw faatu ko Bassirou Faye. Ñu teewlu moom Djibril War ci micro Ibrahima Kamara.
Ku mel ne Gassama nekk droit de l'homme, moom duñ ko bàyyi parce que nekk droit de l'homme daañu xool ñoom ndax ñoom dañ fi nekk pour nekk ndongo ñi nga xam ne ñoo nekk bitim. Droit de l'homme ñëpp leen respecté. Human Rights Watch xam nañ leen, Amnesty xam nañ leen. Daaw la fi taxaw ne Macky Sall moo raw Ablaye Wade. Déjà saaga yi daf ko teg ci ñaari kilifa, ki fi newoon di njiitu réew ak ki fi nekk tey. Ñu ne déetawaay mu ne alkaati seen bu policiers yi ñoom ñooy rey Bassirou. Kooku bëgg naa vraiment que procureur autosaisirul maytuñu kenn ngay taxaw di wax wax yu ñaaw yu tegginu citoyen bu mën a doon, rawatina président de la République.
Mu mel ni nag kàddu ak tontu la Seydi Gassama moom it tontu na yooyu kàddu. Nee na nag kii di Djibril War moom nag amul lenn lu mu wax, ndax moom dafa nekk koo xamante ni amalul sax njariñ askan wi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Ibrahima Kamara.
Djibril War nit ku doy waar la. Djibril War nit ku doy waar la. Nit la koo xam ne amul président benn njëriñ jurul nekk ci wetam di yëngatu, di yuuxu, di wax pour que mu mun fa nekk. Waaw, Macky Sall ne woon na képp ku gañewul sa gox daf lay sanctionné. Moom est-ce que gagné na Biscuiterie bi mu nekk assemblée ba léegi ni askan li la fa toogal, ñu def ko président de commission di koy fay ay millions? Nañu wax lan la defal askanu Sénégal, ban proposition de loi la fa initié pour njëriñu askan wi, ñaata yoon la woo ministre pour auditionner ko pour leeral ay mbir yoo xam ne sénégalais yi ñu ci am ñaari xaale xel ñaar, à commencer par affaire bi, affaire meurtre Bassirou Faye. Te war nañu mën a woo ministre de l'intérieur, ministre de l'enseignement supérieur pour auditionner leen. Affaire colonel Ndao, ñëpp wax nañu pour ñu auditionner. Moustapha Diakhaté sax am na courage wax nañu auditionner. Dégg naa mu ngi koy attaqué moom, mais Moustapha Diakhaté moo ko gën, du moroomam.
Moustapha dafa gëm lu muy def, dafa am conviction, c'est pas un opportuniste comme lui. Ah, kon awma benn tontu bu ma koy tontu lu nee ko na xam ne man liggéey droit de l'homme maa ngi koy def depuis plus de 20 ans. Du Djibril War moo may tiital.
Du Djibril War moo koy tiital, loolee di kaddu Seydi Gassama. Waaye nag procureur bi moom sàkku na ci Seydi Gassama moomee nag mu daal di témoigner, maanaam seere ci faatuk Bassirou Faye, ndax moom am na ay kaddu yoo xamante ne yëkkati na ko moom Seydi Gassama, ndax dafa wax ni police ba ñoom ñoo dugg ci biir université ba, te kat la leen fa dugal lenn taxul leen woon a jukk lu may rey rey goo xamante ne daanaka dañ leen koo sant. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne gannaaw bu mu ko yëkkatee, moom it procureur sàkku na ci Seydi Gassama ci jëmi boppam mu ñëw seere, ndax kaddu yooyu jàpp ne ni kaddu yu mag la. Ñu daal di wax ci wàllu politique ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni mi ngi lëmbee politique bu Sénégal. Loolee tax na ba ñu ñenn ñi jàpp ni faaw ñu lalay waxtaan. Kii di Momar Ndiong, moom directeur bu publication Vision Mac, dafa jàpp nag ni waxtaan dafa war a waxtaan nekk na loo xamante ni kon jotul jamono yi. Keneen ku gisee neneen nag moom ab analyste politique la, muy Chérif Diagne, moom dafa jàpp nag fi tolluwaay politique nekk nii ci Sénégal, faaw ñu la lay waxtaan bu ñu bëggee saafara mën a am ci jafe-jafe yi askan wi di jànkonteel. Fatou Bintou Konté Diafara Ba.
Amal dialogue politique jamono ji fii ci Sénégal dafa nekk lu war. Bu ñu dégloo kii di analyste politique bi, dëkk bi ni mu taxawee moo ko laaj.
Soo xoolee doxin bi ak doxalin bi ci biir réew mi, yëngu-yëngu yi am, ñaxtu yi, xuloo yi, jokkarbente yi, dem na ba ñenn ñi sax di sereti seen morom, te loolu rafetul.
Moo ne Momar Ndiong di ab journaliste jàpp na ni dialogue politique da ko fee jarul, ndax dëkk bi nekkul ci ab guuta.
Mbirum dialogue politique, saa yi bu ñu ko yëkkatee rek day mel ni réew mi dafa toll ci guuta, romb toll ci ay jafe-jafe ci mbirum institution wala ci ay jafe-jafe ci mbirum politique bi ni muy doxee. Or Sénégal seetlu wuñ fi loolu.
Li am ba am daal, moom waa kujje gi, bu ñu mayee nopp ki di Momar Ndiong, situation bi ñoom la arrangé, moo tax ñuy woote waxtaan.
Li fi am rek mooy dañu am ci benn wàll gi opposition boo xam ne jàpp nañ ni nguur gi sëqatal na leen ci mbirum traque des biens mal acquis, yëkkati lu nekk di ko teg seen kaw, ñu taxaw di tonton teg moom pour jaamaarloog moom. Bu ci weneen wàll ba ñu am nguur goo xam ni dafa mel ni kàddu gu kujje gi yëkkati rek daalal ko kawam mu tàggali kook sagoom.
Bu fekkee sax kii di Chérif Diagne jàpp na ni woote waxtaan bi nga xam ne kujje gi moo ko amal jàmm rek lay wut ci dëkk bi lee.
Man jàpp ma ko mbirum parparloo, mbirum kujje. Dama jàpp ni Sadibou Fall ab nit la ku nite koo xam ni ràññee na ni jamono doxe, mu jàpp ni moom kàddoom fii la war jëm.
Xalaat yi wute loolu ci wàllum dialogue politique bi ci jamono ji ba tax ni Momar Ndiong jàpp ni nguur gi li ko war a itteel mooy soxla askan wi, te nag di moytandi di installer li nga xam ne moom mooy débat politique bu dul jeex ci jamono ji.
Fatou Bintou Konté, Cour des comptes daan nay jébbal rapport 2013 bi ni ki démb njiitu réew mi Macky Sall. Rapport boobee nag wane na ay jafe-jafe, loole nag bokk na ci la COUD di dundee, ndax bu ñu sukkandikoo ci njiital li nga xamante ni moom mooy kon ki yore rapport bi, ki nga xamante ni moom moo ko doon jiite muy njiital des comptes, moom nag daal dinay wax ni COUD rek koppar yi nga xamante ni moom lañ leen jagleel daanaka mënul taxaw ci jafe-jafe yi étudiants yi, ndax étudiants yi seen lim bari na lool ci université ba. Ñu teewlu Mamadou Adissa ci micro Modi Gaye.
Am na administration financière, mooy ministère des finances ak li ko wër, mooy loi de finances de 2009 2010, ak service bi saytu buy gérer toppatoo affaire dette publique bi, boru nguur gi. Bon, après boobu am na ay collectivité locale ak yeneen administration. Foofu gëstu nañu ñaari région, Tamba ak Louga, ay entreprises publiques telles que la SAR, Société africaine de raffinage, ak ay programme national de lutte contre le paludisme, ak aussi le COUD. COUD moom li ñu fa gis mooy nguur gi li muy sant COUD, dotation bi mu koy jox doyul, parce que dotation bi du jël en compte nombre exact étudiants yi. Bon, mënu ma la koo chiffrer, waaw, mais c'est que COUD loolu mooy problème am, liñ ko sant li ko war a yóbbu si alal amu ko.
Mamadou Adissa, njiital Cour des comptes. Li soxal njàng mi ak njàngale mi, waxtaan wi nga xamante ne nag war nañ ko lal di waxtaan wu yaatu, fas yéene nañ ko amal 28 fan jàpp 30 fan ci weeru août bi ci atum 2014. Liñ ci jublu nag moom mooy taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii njàng mi mi ngi koy jànkonteel. Ci loole nag jëriñ ji yore wàllu njàng mi moom wax na sax ni ndaje mi nag du doon ay expert kese lay dajale, dinañ def seen kéemtalaay kàttan nag ndax njàng mi tagga témbe na ci Sénégal. Ñu teewlu ko ak Nafissatou Sylla.
Toogal syndicat yi ña nga fa, ñi toogal élèves yi ña nga fa, ñi toogal daara yi ña nga fa, ñi toogal enseignement privé ña nga fa, ñi toogal organisation société civile ña nga fa, Assemblée nationale, gouvernement, maanaam askanu Sénégal yépp daal, ku ci nekk mën naa wax ne am nga ndaw bu la fay toogal. Léegi nag ñoom comité national pilotage bi jébbal leen xalaat yooyu nga xalaatu xaarandiku la, parce que résultat provisoire la, jébbal leen ko ñoom ci 3 fan yooyu ñu saytu ko, seet li nga xam ne mën nañ cee ànd déggoo ci pour jëmale kanam njàngum Sénégal. Jëluñu ñoo xam ne ñi rek seen xel dafa màcc ci mbirum njàng, ñu wax leen ñu dem ut defi rapport, maanaam ñu def ko ay assises des experts de l'éducation. Su boobaa dañ doon jël benn consultant rek ne ko defal ñu benn rapport ci suñu système éducatif, seet fan la ñuy jëm. Waaye liñ ci jublu woon mooy sénégalais yi ak ku mën a doon xalaatam ci njàng mi mu wax ko.
26 fan ci weeru août atum 1958, 26 fan ci weeru août atum 2014, mat na 60 at ak 6 ci 56 at ci tey ji ñuy fàttaliku bis bi nga xamante ne ci la Sénégal yi yoroon ay pancarte, doonoon ay ndaw ci jamono yooye, di sàkku nag ngir Sénégal am indépendance am, di kàddu yoo xamante ne yëkkate woon nañu ko ci kanamu général de Gaulle. Waaye nag loolee mi ngi nekkoon nag fa ñu daan woowee place Protet, tey jii mu nekk place de l'Indépendance, ñu koy màggal nag saa su ne, at mu ne ñu di ko fàttaliku. Daa ngeen déglu ci suñeen jotaayu xibaar yi li nga xamante ne moom la ñu jëlee kon ci màggal googee. Ñu àddu ci leneen muy Office national de l'assainissement, moom nag mi ngi def kéemtalaay kàttanam ngir askanu Ndakaaru bañ a jànkonteel ay jafe-jafe ndax ndoxum taw yi. Ci noonu nag gis nañ ni fële ca Grand Yoff moom askan wa ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe ñoom sax, donte ki nga xamante ni moom mooy kër gi di ONAS mi ngi def kéemtalaay kàttanam, ñoom nag teewul ba léegi ni ñu ngi ci ay jafe-jafe. Nañ jàpp rek ne am na ay plan directeur yoo xamante ne tëral nañu ko ngir gën a jàmmarloog mbënn mi. Ndeye Mbose Si, Adama Gueye.
Ak taw yi mujj ci week-end bi, Office national de l'assainissement du Sénégal nee na def na lépp lu war ba maîtriser ndoxu taw yi.
Gis nañ ne que ndoxu taw yi évacué nañ leen dans les délais requis. Loolu nag boo gisee ñu am ko mooy que ne dañu def ay travaux de curage, moom lañu ci di sikkar ci canal yi, dindi ndoxu matière solide yi, dindi ordures yi, dindi suuf si. Loolu moo tax taw bi bi mu ñëwee ndox mi jaar na ci canal yi daal dem. Grand Yoff yokk nañu ay capacité. Bon, ñu ngi daan am actuellement 3000 ci mètre cube yi ñu daan pompé mu dem, léegi yóbbu nañ ko ci 5000.
Ñi dëkkee Grand Yoff ñoom nee nañu gisuñu li ni mel.
Taw bu ndaw bu ma gis tey bi nga xam ne quantité bu ndaw a ndaw moo fi wàcc, mais mi sama bopp dox naa ba ci jub canal ba, dem ba ci biir canal bi fees dell. Mooy waral ni que su continué woon taw ba waxtu bi may wax ak yéen nii, yéen sax doo leen fi mën a accéder.
Ngir fexeel ndoxu taw yi, ONAS amal na ay plan directeur d'assainissement.
PDAI bu Dakar moom mi ngi fi ba horizon ba depuis 2025, xam nañ lu ñu war a def ci Dakar. Financement yi ñu ngi wut ay requêtes, yenn yi ci partenaires techniques financiers yi, yeneen yi ci directement ci état bi. Te mu jëm ci Dakar ak ñu yeneen gox yi, am nañu benn plan décennal de lutte contre les inondations pour ndoxu taw yi. Lu leen yitteel la, yitteel ñu nit de deux ba 2023.
Ndox maa ngi ci yenn koñ yi, même bu fekkee ne société bi yor wàllum évacuation ndoxu taw yi nee na def na lépp lu ko war ci bile mbir.
Ndeye Mbose Si, askanu Grand Yoff ndoxum taw mi moo leen sonal, waaye ñenn ci askanu Sénégal ñoom yelwaan gi moo leen sonal. Yelwaan gi nag lëmbe lool ci mbedd Ndakaaru yi, foo tourné daanaka ñaare gis ku yelwaan. Loole nag tax na ba ñenn ñi jàpp ni nguurug Sénégal dafa war a jëlay matuwaay, muy nag sos ay liggéey ngir nit ñi am ci lu ñu jàpp ba yelwaan gi. Pape Fara Ñing.
Tàllal loxo di yelwaan nekkatul lu garaaw fii ci askanu Sénégal.
Ndax am na ñu bees ñu dugg ci wàllu woowu ci jamono ji boobule xeetug yalwaan nag, askan wi jàpp nañ li ko waral bëri na.
Am na ñoo xam ne seen situation wu famille, maanaam seeni waajur amuñu, moo leen di pousser ñu def loolu. Di nga si gis exception yoo xam ne nag seen biir kër dinañ lekk, dinañ naan, dinañ def lépp, mais dañuy bëgg a dem góor yàlla yi di leen jox.
Seen parents yi dañuy làqatu fële ci ginnaaw di leen yabal pour ñuy ñëw di ñaan si, te loolu baaxul.
Ndegam doo mag te laggi woo te war a mën a liggéey, boo ko defee man ci ko ñàkk jom laa koy teg.
Ñàkk bañ tàng du ñu liggéey, nanguwuñu liggéey kay, faaw ñu yalwaan.
Li nu mel nag mun na indi ay jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def.
Mën nañ leen cee violer, mën nañ leen cee def lu bon, te loolu tamit baaxul. Dañ naan jigéen ñi dañ leen di violer, affaire yooyu, mais seen parents yi ñoo ci war a jug jàppale leen.
Sa doom boo ko tàmmalee ñaan dès bas âge bi, bu màggee mënul bàyyi ñaan bi.
Faaw nag ñu jël ci ay ndogal ngir li nu mel dañ ci dëkk bi.
Nguur gi daf see war a xoolaat bu baax a baax, ubbi ay centre socio pédagogique, soit day am ay cuisine, bon, couture, lépp lu jigéen mën a def.
Ñu dara jotul te dara jotul leen parce que ñu laggi wunu nañu liggéey, bu ñu ko defee dëkk bi neex.
Ku ci xeebu liggéey, benn liggéey ndawul, nga dem liggéey, nga liggéey jànq wala nga jënd dara sax.
Boo nekkee jigéen dara jotu la, patoo làgg woo defoo dara, war ngaa mën a dem daani sa doole.
Yelwaan bu bees boobu nag daanaka fépp la laal ci askan wi. Sénégalais yi ñu dajal nag ñuy ñaan ñu yokk lii di xëy mi. Li ñuy laaj mooy yelwaan bi lan moo ko waral mu bëri nii ci réew mi ba nit ñi ku ci ne di tàllal loxo.
Pape Fara ñi ngi cant ak ngërëm ñeel na la. Ci xibaar biti réew yi la ñuy tàbbi doore ka ci République démocratique bu Congo. Foofe nag résultat yi soxaloon ña amee jàngoroy Ebola foofe feeñ na. Résultat yooyu nag wane na ni ñoom virus ba ñu yore laalewul dara ak virus bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci Afrique sowu jant. Daañu dem tamit ba Irak. Foofe nag ab oto moo daal di defaat ndell kalaate. Loole nag tax na ba 10 doomu aadama ñàkk seen bakkan, ma nga xewee ca penku Bagdad. Bintu Luma.
Ca République démocratique bu Congo, résultat yu njëkk yu test laboratoire yi ci Ebola gi génn na. Mu mel ni virus gi ñu fa gis bokkul ak virus ga am ci Afrique de l'Ouest. RDC nag tàmm di am ay feebaru deret, seen njiit yi di sàkku ndimbal ci communauté internationale ba. Li ñu fa jot a xayma di 13 nit yu fa ñàkkagum seen bakkan ci feebar gi, waaye nag ñaar ñi dong lañu mën a wax ni virusu Ebola gi moo leen faat. Palestine, lu toll ci 50 fan ba léegi la xeex yi tàmbale woon ci bande bu Gaza, ay bombardement defati fa ay jéeya, ñaari palestinien ñàkk fa seeni bakkan. Bii nag di ñaareelu yoon bi armée bu Israël moo tiire ci ab immeuble résidentiel. Askan wi dëkkee ci tëju boobu ba léegi ndax ragal, fajar la ñuy jóg ngir ndugg. Bombardement yi tax lu ñu lekk jafe fa lool ba noppi cher. Ca Irak, ab oto bu ñu piégé moo fa explosé ci digg benn sélébé yoon bu feesoon ak i nit ci pencu Bagdad. Explosion boobu nag mi ngi am ci heure bi nit yi di wàcc seeni liggéeyukaay. Lu toll ci 10 nit jot fa ñàkk seen bakkan. Boobu jëyee nag laal quartier bi di Jadida mi nga xamante ni bii sax ñoom ci dëj lañu nekk, ndax bis gi weesu dong lañ fa jot a am ab attentat ci jàkk chiite ya ba 33 nit am fa ay gaañu gaañu.
Xibaaru tàggat yaram yi, football la ñu koy dooree ak entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, Alain Giresse, daal di fésal nag listu gaynde yi fas yéene jongante ak Égypte ak Botswana. Seen lim toll ci 23. Loole nag xam nañu ko ba noppi. Mu mel ni changement am na, ute lool ak match amicaux yi nga xamante ne Sénégal mi ngi ko doon joué ak Kosovo, Burkina Faso. Leeral yeeg Abdoul Aziz Kane.
Gaynde yi xam nañ leen. Alain Giresse siwal na listu 23 Lions yi nga xamante ni ñooy jongante match Sénégal Égypte ak Botswana Sénégal. Li gën a fës ci liste bi nag mooy sélection bu njëkk ci équipe nationale kii di Pape Demba Camara ak dellu si Zargo Touré, Cheikh Meng, Mame Biram Diouf ak tamit convocation bu njëkk bu Moussa Konaté depuis Giresse ba mu fi nekkee. Ñi di Cheikh Ndiaye, Boukhari Dramé, Lamine Gassama, Baye Omar Niass ak Diafra Sakho duñu teewee yooyu jongante.
Kii di Diafra ak Omar Niass dañ doon xaar xool seen début saison naka la ñuy comporté woon. Waaw, ba tax na si loolu ñu jël si ñoom ñett la ñu woon. Keneen kii mooy Moussa Konaté. Bu ñu xoolee si diggante boobu entre bi saison bu reprendre saison entraînement ak léegi, Moussa Konaté moo ci ëpp lu mu joué, moo ci ëpp temps de jeu.
Et puis tamit Moussa Koné tamit, match bu mu joué woon contre Colombie, mu nekkoon match bu am solo, moo tax ñu tànnal ko si diggante ñett yooyu.
Sénégal Égypte nag di tàmbale éliminatoire CAN 2015 yi am na solo ci entraîneur yi.
Match bii di ñëw, ñu am match boo xamante ne match bu metti la, muy Égypte. Égypte équipe boo xamante ne équipe bu am bu xarañ la, bu am taxawaay, bu mën a football, même dafa yor club buy joué. Ñu ngi ñaan Yàlla que public bi ñëw doon ñu doole, ndax bi ñu joué Sénégal, bu soobee Yàlla, bu ñu ci defee jom bi ñu am na, xam ne am nañ yaakaar ci xale yi, ci góor yi, ci xale yi, jom bu ñu ko ci defee, incha Allah, boole ci public bi poussé leen, je pense que mën nañu am résultat ndam bu sell bu sedd ci kaw Égypte, incha Allah.
Regroupement gaynde nag mu ngi tàmbale 31 fan ci weeru août. Gaynde yi di gisaat stade Léopold Sédar Senghor 3 fan ci weeru septembre balaa ñu fay dellu si 5 fan ngir jongante Égypte.
Abdoul Aziz Kane, lu jëm ci liste boobee am na ñu ko jàngat, bokk na ci Khalifa Ababacar Gueye, moom taskatu xibaar la ci waa sport. Nee na nag kii di entraîneur bi Alain Giresse, moom expérience la jiital ci sélection bi. Loolu nag moom moo waral attaquant, loolu moom moo waral ku ci mel ni Mohamed Diané mu bàyyi ko ci biir liste bi. Waaye nag am na ñoo xamante ni teg na leen ci wet gi, ku ci mel ni Diafara Sakho ak Baye Oumar Niass. Ñu teewlu ko ba tey ak Abdoul Aziz Kane.
Diafra 22 minutes la am, Baye Omar 26 minutes. Beneen bi mooy jotuñu woon a installé wu bu baax, am ndëgër laay ci équipe nationale bi. Loolu xaw na leen sonal. Ba troisième, li leen gën a sonal mooy dafa am ay retour, kii di retour à force am ay départ. Jàmme xëy na li ko sauvé ñett la. Secteur bi muy football, Giresse dafa décider ni du ko laal, mooy secteur milieu bi. Loolu mën naa bokk ci li ko sauvé. Ñaareel ba mooy c'est le capitaine de l'équipe, statut boobu day compter, dafay compter. Boo xoolee Giresse mas na wax ni jour bi mu tegee Jammeh ban, jour décision bu metti la woon. Donc loolu dafay compter. Ñaareel ñetteel ba mooy expérience am ak vécu. Jammeh fu boo xoolee Jammeh 2010 ba léegi mi ngi ci fii.
Yegsi nañu ci gëstu bis bi, wàllu comme la ñu ko jagleel ak mbayum légumes mi ci zone des Niayes. Mu nekk nag liggéey boo xamante ni jafe na lool ci jamonoy nawet gi. Loolu tax na ba ñi ci yëngu daanaka am ay jafe-jafe ngir génn ca la ñuy liggéey. Loolee tamit liñ ci gis mooy tey jii boo demee ci marché yi, daanaka légume manqué na bu baax a baax. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté.
Maa ngi béy fii kaani salade ak salade ak lujum yëpp daal, même ay supame yëpp dañ koy béy, même dañuy béy carotte.
Basante, supame, salade, kii kaani.
Samba Ka, Amadou Ka, ñaari béykatu légume lañu fii ci zone des Niayes bi. Lii ak nawet bi légume manqué lool ci marché bi, ñu di ñu xamal lan moo ko waral.
Graine bi ñu jënd dafay wëree baaxul, dégg nga, ak xorom. Waaw, ndox mu xorom itam dañ koy am. Waaw, te nawet rek lay kii, ah, nawet la ñu am problème.
Suñu jafe-jafe même graine bi léegi baaxatul. Nawet bi moom dafa bëri ay problème. Nag bi moo duggee ci tool yi, tool yi lenn baaxatul léegi quoi. Loo béy doo ci am njëriñ quoi.
Seen jigéen Safiatou Camara felu leen di ñu xamal oignon vert bi nga xam ne moom lay bay ak soble si, 3 weer a ngi nii mënul fexe ba meññ.
Dañoo jànkonte ay jafe-jafe bu métti sax, dañoo nekk lu métti. Xanaa dañuy def am forêt, da ngay roose ba sonn, ndox bi moo am asib. Bu njëkk de di nga daal di béy rek nga am, waaye léegi xoolal soble bi am na 3 weer, am na 3 weer mun maa fexe ba am.
Ñu di joxoñ baaraamu tuuma nag jamono ji seeraay légume bi ci marché bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy baana baana yi, ñoom ñooy yokk njëg gi le.
Lujum bi dina am sax tuuti ci tool yi, mais nag baana baana yi ñooy koñe ñenn ñi quoi, parce que lu ñuy jënd fii, suñu jëndee fii 300 dem na 1000 francs.
20 at ak lu topp ñuy bay légume fii ci zone des Niayes bi, bay bi metti loolu jamono ji, ngir ñu génn ci nag doon lu jafe.
Du bëri, du bëri lool, du bëri lool, ndànk ndànk quoi.
Tuuti nawet bi moom ay 3000, 4000, 5, rarement nga am 10 000, rarement.
Mu jafe loolu ci maraîchers yi nekk fii ci zone des Niayes bi, seen mbay mi lee ñu ciy jànkonteel ay jafe-jafe yu bari ba tax ni askan wi ngir ñu mën a gis ay légumes doon lu metti, teg ci nag seer ci marché bi le.
Ñi di ko jaajëfal Fatou Bintou Konté. Ñu ànd yër li yéen kaay xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Milliards yi Alpha Condé yi jëmoon Dubaï te tak Sénégal, bala mu yegg fa mu jëm, Guinée gi yëpp danañu ko yëg. Le Quotidien mi ko sulli woon nekk ca ba léegi. Yëral xëtu njëkku journal bi. Kilifay Guinée yi bëggoon a setal seenub der ci 4 milliards yi diwaanum Sénégal jàppoon ci aéroportum Ndakaaru. La ca am, Le Quotidien nañu moo di xëy di jooy te xamoo ka nga deele. Conakry pour rien. Gars yi Madiambal Diagne yi nañu démb ba 1 heure ci guddi ñoo ngi toog di xaar këyit war a bawoo ci kilifay réewum Guinée ngir weddi ba dëggal xibaar bu ñu fi siiwaloon ñoom wàllu Quotidien. Journal bi dañu ba ñu demee ba nuppee seenub liggéey ba buukale seenub journal, ca la ñu soo ko jot këyit wi. Bañ ngay dem ba tax ñu jëlaat liggéey bi defaat ko ca na mu waree. Waaye lañ ca njëkk a gis moo di gars yi dañoo yokk ci xarme karaw ne këyit yi nga xam ne jox nañu leen ko, la ca nekk ci limub xaalis bi ñu ne moom la ñu war a jàllaleek limub xaalis ba ñu jàpp ci aéroportum Ndakaaru dafa mel ne Yàlla ak yàlla boole ceekit. Amuñu fenn fu ñu wane ne bind nañ kilifay réewum Sénégal aw këyit wuy wane ne xaalis bu ñu toll war naa jàll Sénégal dem Dubaï. Ndax dañu ko fàtte bind am ndax kilifay réew mi ñoo leen ko laajul? Quotidien nañu looleet laaj la bu sampe. Li ñu xam daal moo di Amadou Ba, jëwrin gi amee économique finance, ba ñu jàppee xaalis boobee ci aéroportum Ndakaaru, ci la ko douane woo téléphone yëgal ko ko. Moom it mu woo ministre budget, ministre budget bu Sénégal woo ministre budget ba ci Guinée, ministre budget bu Guinée. Yéen kaay bi nañu ba ñu ko woowee dafa mel ne ku newoon ciy gént, yëf yi yëgu ci woon dara. Fa mu mujjee gars yi moo di may leen ma ma xool ba xam li ngeen di wax lumu. Libération nañu xaalisub Alpha Condé boobee douanum Sénégal jàpp ci aéroportum Dakar, bés bu nekk rek ñu gis ci mbetteel mbetteel ba ca amaat. Yéen kaay bi nañu moo di këyit wi nga xam ne banque bu Guinée jox nañu ko douanum Sénégal, xaalis ba ñu ne moom la ñu waroon a yóbbu ak xaalis bi douanum Sénégal jàpp bokkul, ndax jàpp nañu 4 milliards ak 400 millions, te këyit wala ca nekk mi ngi toll ci 9 milliards ak 900 millions. Mu mel ne wuute am na ci diggante mbind mi ak jëf ji, jëf ju bon jugo fi. Noonee la ko Sud Quotidien binde. Bil yéenekaay bi, njiital Cour des comptes di Mamadou Adi Sarr, journal bi nañu démb la jébbal njiit réew mi Macky Sall rapport bi Cour des comptes def ci atum 2012 jëm ci Sénégal ak ni ñu ko yore woon. Bari na jëfi yuqu njur ak jëfi ñaawteef yu ci am yu Cour des comptes feeñal. Fa yëf ya gën a fëse, journal bi di Sud Quotidien nañu ca Société africaine de raffinage la, ca programme national lutte paludisme, programme national lutte tuberculose ak mission yi nga xam ne ñoo ngi koy dem ci bitim réew. Waa Cour des comptes ay njuuj njaaj yu dul jeex la ñu ca gis. Enquête nañu fa ñu gisee njuuj njaaj du foofee ne ca Centre des œuvres universitaires mu di kudd. Waa Cour des comptes boole nañ leen ci ñu doxalul yoon. Aji màkk geet nañu ca doxale atum 2012 lu ca bari wàccewul ak yoon. Le Soleil nañu rapport ba génn na, kilifay Cour des comptes yi jébbal nañu ko njiitu réew mi, waaye Société africaine de raffinage di SAR ak collectivité locale yi ñoom la ñu ci joxar bi baaraamub tuuma. Walf Fadjri mel ne ku xëy di laaj ndax ñun waa Sénégal ay tuuma wàcc nañu, ndax duñu ay fraudeur. Yéenekaay bi nañu foo dem ñoo ngi seet nañu fa fraudé, foo dem ñoo ngi seet nañu ca dugale ak càcc. Wàllu logement yi, wàllu fonction publique, wàllu diplôme ba cay permis de conduire, foo ca dem rek dugal nañ cay fraude. Moo dugg ci Observateur mi ñu xëy xamal ne Seydi Gassama, njiital Amnesty International, gannaaw kàddu mi fi yëkkati woon jëm ci ne police Sénégal ñoo rey étudiant bii di Bassirou Faye te ña ko rey dañ leen ko sant, moom Seydi Gassama, procureur bi sàkku na ci mu dem ci division investigation criminelle ngir loolee mu wax mu témoigné ko. Waaye Seydi Gassama la mu wax moo di du dem, ndax dem ca dikk ay caaxaan la. Bu ñu bëggee enquête bu mucc ayib nañu ko jox gendarmerie. Populaire nañu procureur bi sàkku na ci Seydi Gassama mu dem ci enquête kat ya wax leen li mu xam ci mbir mi, waaye Seydi Gassama nee na du dem. Ma dellu ci Observateur xooli fa général Mamadou Gueye Faye, njiital gendarme yi ak la mu liggéey. Yéenekaay bi ñu 80 gradé ak juróom-ñeent ñoom la muté, ñii mu yóbbu leen fee, ñenn ñi mu jële leen fa ñu nekkoon yóbbu leen feneen, ñi nekkoon foofee mu am fu mu leen sànne. Ku ca nekk ak fa nga dem, ku dem ci Observateur di nga ko gis. Ñetti mbër kaamil la ñu xëy gis ci xët u njëkk sunu lamp: Yaxya Jóob Yékini, gonek baasul gi, Balla Gaye 2, Triple S, doomi Double S ak Eumeu Sène, borom tay shinga. Yéenekaay bi nañu ñett ñi ñetti champion lañ, waaye ñoom ñett ku ci nekk am nga ñetti defet yoo xam ne doo ko fàtte ba mukk. Ñoom ñëpp nag ñoo bokki laaj la ñu leen laaj. Yéenekaay bi nañu muy Yékini di Balla Gaye di Eumeu Sène, ana kan moo ci war a jël morom ci?
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñi féetewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf ci kóolute gi.